Ñi naan Ousmane Sonko ak Diomaye xamuñu fu ñu jëm, ñoom ñoo xamul fu ñu jëm, parce que ni ñu leen dribblé daf leen jaaxal. Non seulement constitutionnaliste yi wax nañu démb ni session ordinaire bi ñu waroon a profité pour dugal seen motion de censure, dugaluñu ko, mënuñu am rapidité fii ak le 12 pour mën a egg ci li ñu bëgg, muy daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko. Un. Deux, constitution bu Sénégal li mu waajal mooy même bu ñu daaneelee motion de censure bu Ousmane Sonko, vilipender lay doon ak benn atu ci ñoom, ci kanamu askan wi, mais mënuñoo tee président de la République ci saa si minute bi ci topp mu reconduiraat Ousmane Sonko, tabaat même gouvernement bi fi nekkoon. Kon li ñu doon def amul bopp.
Amul sens aussi.
Amul bopp. Léegi nag, bi ñu defee yooyu yëpp di wane seen ak cuune ci motion de censure bi nga xam ne jaru ko woon, léegi nag dootuñu ko tal. Est-ce que dañuy potox ndoll ci session extraordinaire bi? En tout cas, président wan na leen ni comme da ngeen a bëgg a wax mbaam di tëgg tama, bàyyil ma yokkal leen ci yamb ci caaya. Waaw, comme ñoom dañu daanu, mënuñu gëm Yàlla, ñuy mbubboo majorité, mënuñu gëm Yàlla, foofu naan dañuy wuta daaneel gouvernement, bàyyil ma yokkal leen yamb caaya. C'est-à-dire que mooy bala ngaa tala tëgg wala ngay tala war mbaam, da nga koy tal.
Xuloo moom xeex a koy tas.
Waaw, léegi nag responsabilité bi yooyu nga xam ne jël na ko moom président de la République, ub seen gémmañ. Comme nanguwuñu ub seen gémmañ nag, ñu ngi continuer di wax rek. Mais li ma leen doon wax, gis nga li ma wax démb, fokk ñu am seen fullay bopp gouverner Sénégal, parce que ñoom lañ dénk Sénégal. Gis nga coow li ñii di wax nii, kenn du leen laaj benn compte bu ñu eggee ci njeexeetalu mandat wu président Bassirou Diomaye Faye. Xam nga kan la ñuy laaj compte? Président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Kon ñoom nañu am fulla, bu leen kenn tey gouverner Sénégal comme ni ñu ko sentiré. Parce que ni ñu ko sentiré mooy projet bi ñu jaayoon Sénégalais yi ba Sénégalais yi gëm ko, fal leen. Ni ñu ko sentiré, waa Sénégal dañoo jàpp ni mooy ni gën ci Sénégal. Macky Sall dafay nekkoon jiite Sénégal, am ay pouvoir, man lépp. Ñu indi benn projet bu ñu jaay Sénégalais yi, ñu comparé ni Macky Sall di doxale Sénégal ak li ñëwagul Sénégal, ñu ne nañ leen tànn li ñëwagul parce que moom la ñu gën a wóolu, parce que moo gën a compatible ñun ak li ñu soxla ci wàllu dund. Bi ñu faloo, ñu nekk ca yoon ba, am ñu taxaw premier mois ba la ñu taxaw ni leen doo leen fi jiitee motul sax. Non, ci première semaine bi Diomaye dafa falu, fal Ousmane Sonko premier ministre. Bi ñu ko jàppee tey, mu dàq ko, ñu yóbbu ko ba suba. Diggante bi amul sortie bu ci amul. Bi mu falee Ousmane Sonko premier ministre, ñu annoncé gouvernement tey ci ngoon, ñu mbas leen. Ñu annoncé gouvernement suba, ñu mbas leen. Amul lu ñu waxul. Maanaam kon Diomaye dafa falu rek, gars yi ni ko doo fi toog.
Du ci dal.
Commencé di ko jaxasee Ousmane Sonko, commencé di génne ay carence ci moom, commencé di génne, di génne, di wax, di wax, toujours lu ñu génne mu surmonté leen. Fu ñu ko jaar mu teggi leen. Ñu jiitu ko ci kër kilifa diine yi, mu ñëw rusloo leen. Ñu jiitu ko ci kër làbbe yi, mu ñëw rusloo leen. Xoolal, jëlal benn misaal bi mu demee Yoof, mu ni xalif fekk am na ñu wax lu tax demul Yoof, lu tax demul Kaolack, lu tax demul fii, lu tax demul fii. Kenn xamagul ba tey la moo tax demul Kaolack. Et il va l'expliquer incha Allah bu ñu ca yeggee. Mais fi Yoof lu mu wax, sàkku nañu ci yéen ñëw fi. Ñu xamal ni ñuy yaramu kilifa gi dafa sutante te bokkul ci teggin mag mu tawat nga koy seeti.
Nga koy seet surtout.
Ub na gémmañu détracteur yépp. Donc fépp fu ñu jaar ub na fa.
Surtout ba mu fa demee.
Wàllu agriculture ub na seen gémmañ, élevage noonu, chômage ndaw ñi noonu, ba yegg ci tey. Xoolal page bi mu ubbi, muy voyage bi muy def ci Chine. Xam ngeen ni dafa dem fekk ji benn forum, mais Diomaye def ci profité pour def forum plus. Dégg nga sortie bi bàyyee ko ci Mabouba Diagne, mi nga xam ni xam na li mu bàyyi Sénégal, xam na lan la fekk Chine ci wàllu partenariat, ci wàllu équipement, surtout pour développement, créer ay petites et moyennes entreprises. C'est-à-dire que ñii taxaw pour liggéey. Mais bi ñu soog a falu, dafa am kenn ku nekkoon jàmbaar ci projet bi, dund ci lu nekk ci coono, Muy directeur général bu port, Waly Diouf Bodian, daf leen ni bu ñu amul fulla duñu gouverner comme ni ñu ko bëggee, parce que dañu am suñu kanam ay opposants milliardaires yu capable pour def lu nekk.
te neexuñoo xeexal.
Léegi wax boobu muy continuer ba léegi, te loolu mooy réalité bi am. Léegi nag ñooñu doon ay opposants milliardaires te jóge ci nguur gi, ñu ni leen xaalis bii ngeen am, bien yi ngeen am, fan ngeen ko jëlee? Ñu ni nag loolu kenn du ko fi waxee.
Du ci dal.
Parce que bala nga ñuy topp ci yoon day fekk nga am jàmm, ñun duñ la may jàmm, monter ay médias. Mais li lay wax ni Ousmane Sonko dafa kiimaane. Khalifa, li lay wax ni Ousmane Sonko dafa kiimaane. Ousmane Sonko gisuma, Ousmane Sonko gisul Sénégal 7, Ousmane Sonko gisul Sans Limite, Ousmane Sonko gisul Teranga, Ousmane Sonko gisul 2A. Ousmane Sonko gisul. Te gis nga chaîne yooyu ma leen limal noonu yépp, boo totalisé li ñuy am ci ay vues par jour, mat na ñett télévision classique yi li ñu leen di seetaan.
Bien sûr.
Te ñooñu ñëpp amul lu ñu séq ak nguur gi. Amuñu convention, amuñu dara, wutuñu poste, wutuñu avantage, wutuñu tus. Kenn ku nekk yaa jël say weccet, sa dërëm ak sa tànk ba nga am, dem jënd sa ay matériel, installer sa liggéeyukaay, nekk fa di nab nabi pour jàngat ci sa métier li nga xam ne mooy xew ci sa réew. Mais ñëpp ñi ma la tuddal ak ñi ma tudd sax, kenn ku mu ci doon yaa ngi taxaw taxawaay bu ama am solo ci gëm projet bi. Pas parce que politique da ngay def politique, non. Parce que da nga nekkoon ci nguur gu Macky Sall jiite woon, nga gis li mu doon teg peuple bu Sénégal. Nga ñëw féete ak peuple Sénégal pour xam ni peuple bi dañoo war a génn ci souffrance bi ñu nekk, ci coono bi ñu nekk, ci jafe-jafe bi ñu nekk. Nga da ngay ñëw directement bokk ci projet bi, di ko promouvoir, jàkkaarloo ak les détracteurs te kenn sant la tous. Parce que da nga nekk un journaliste patriote ku bëgg sa réew, koo xam ni lenn politique intéressé wu la. Chaîne yi ma la tuddal yépp, ñi leen moom ak ñi leen jiite, ñi leen di doxal, journaliste fa nekk xaaju ñoo nekk ay politique. Sans Limite ak Sénégal 7, MMD Média, 2A TV, Teranga TV, 313 Digital,
Solution.
Solution, Dakar Feeling. Xoolal, kenn ci ñi ko moom duñu ay patriote, maanaam duñu na safula, duñu ay militants politique, mais ay patriotes lañu, ay sénégalais lañu. Te kenn ku nekk yaa ngi promouvoir li nga xam mooy projet bi. Te amul séntu woo ci jaajëf, mais li nga ci séntu mooy ñi ñu dénk réew mi te ñu am yéene defar réew mi, nga jàppale leen ñu defar réew mi. Loolu nag dafa nekk benn xeex bu noble boo xam ne doo ci séntu ma Demba, doo ci séntu ma Sàmba ni la ci jaajëf. Dans ce cas, ñooñu visibilité bi ñuy am, télé classique yi amuñu ko.
Déedéet.
Loolu nag moo lay wan kéemaan gi nekk ci Ousmane Sonko. Xam nga, démb maa ngi dégg sama confrère, sama frère aussi, Doudou Coulibaly, muy attaqué, mu ne Ousmane Sonko dafa bëgg buzz, waxtaan ak sa ay liggéeykat. Est-ce que aaja na def direct? Ousmane Sonko la Yàlla defal bay rek barke ci dundam, boo xam ne buy wax benn caméra moo fay nekk, mais 100 chaîne ñoo koy def live. Benn caméra moo fay nekk di filmer, mais 100 chaîne ñoo koy def live, ku nekk taf sa logo.
Te ñëpp ci jot.
Loolu Loolu du lu kenn am pexe. Du lu kenn man dara. Nammuteefu Yàlla la, li Yàlla di dogal la. Day wax ba noppi, xëy na ñi nekk ci salle ba tollu ci 100 nit, mais bu ñu noppee 100 000 nit ñoo koy dégloondoo. Ousmane Sonko cherché wul buzz pour di woo ay télévision ñu ñëw di ko couvrir, cherché wul buzz pour di woo ay site internet ñu koy couvrir. Au contraire sax, démb ñun ñu ngi waxtaan fi ñu naan la moo tax Ousmane Sonko buy waaj a def sortie du ko annoncé, du ko annoncé. Mën leen jaru ko.
Da ngay jékki-jékki rek gis ko.
Benn caméra mooy filmer 30 chaîne, def ko live. Loolu kenn amu ci pexe. Loolu du ci moom, parce que nit ñi, sénégalais yi ñoo ko bëgg, ñoo koy seetaan.
Ku ànd ak moom sax dina ko seetaan.
Donc bépp programme boo ko programmeel ndoo bu bokkul ak moom, da ngay gis ni yow sa audience dafay wàññeeku. Donc moom fi mu nekkoon Benn caméra bu ko jëlee, 100 chaîne ñoo koy def live. Loolu kenn amu ci pexe. Ku metti da ngay ut. Moo tax je dis à mon frère Doudou Coulibaly, du Ousmane Sonko mooy ut buzz, du moom mooy woote naan leen naan kaay leen couvrir ma. Non, non, du moom. Mais bépp chaîne boo xam ne yëg nga ni Ousmane Sonko mu ngi wax, yow gis nga ni amatul lu gën a nekk ci sa diffusion priorité lu dul Ousmane Sonko. Mais loolu kan moo ci mën dara?
Ah, kenn.
Loolu Yàlla la. Man démb bi Ousmane Sonko di wax, maa ngi doon rediffuser sama antenne 14 barki démb, ma ko doon rediffuser waat. Je coupe mon émission pour dugal Ousmane Sonko. Loolu du ci nit man. Est-ce que kenn damaa tàggu ni man Ousmane Sonko wax? Déedéet. Est-ce que man bu may diffuser damaa tàggu kenn ni kaay leen seetaan Ousmane Sonko? Non, non. Mais tu vois nettement que Ousmane Sonko moo gën a nekk priorité. Loolu benn la. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko muy waxtaan ak waa bureau mag, muy waxtaan ak ka ca mbedd ma, ñooyam. Saa bu jàppee ni waxtaan wi nekkul lu privé, lu Sénégal yëpp war a dégg la, mën nañu koo jàllale saa su nekk. Te bu boobaa itam buy wax nekkatul Ousmane Sonko kese mi ñu xamoon, mais premier ministre bu Sénégal mooy wax. Dans ce cas, li muy wax dafay doon lu officiel. Li koy firndeel mooy ba mu noppee ca wax ji, ca ngoon ga le président de la République daal di jël benn dogal.
Parce que moom ko doon annoncé.
Dogal ba mu jël Jeexal na mandat wu Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye. Wax ji leer na. Kon léegi waa député yi, li ñu doon bañ Assemblée nationale, li ñu doon tëb di dal, ban sens la amati?
Amatul sens.
Président wan na leen ni am naa pouvoir, am naa man-man bu ma jëlee décision pour def li ma bëgg a def te du am problème. Mais li ngeen nar yéen itam muy naan da ngeen may def face, nekkoo leen ci posture, amoo leen doole yi def ma face. Parce que dañu maa dénk Sénégal pour ma gouverner ko, donc dinaa ko gouverner ni ma ko war a gouverner. Donc da ngay gis ni ba léegi Sénégalais yu bëri ñu am chance comprendre nañu projet bi te xam nañu fan la ñu jëm pour ëllëgu Sénégal. Malheureusement am na ñoo xam ne comprendre nañu projet bi, mais ay complexe lañ. Je dis bien, il y a des journalistes complexes ñoo xam ne même télé ak rajo ya ñu nekk gëmuñu la ñu leen di defloo, mais xam nañu avantage bi nekk ci projet bi. Am na ñoo xam ne de nature ñoom dañu am complexe, foog ni Ousmane Sonko seen morom la, mënut a nekk ci seen kaw. Am ñoo xam ni dafa am benn aperçu bu ñu am rek, mooy waa ji mënut a dem fenn. Yow, waa ji mënut a dem fenn, nekk impôt et domaine, Macky Sall raje ko. Waa ji mënut a dem fenn, buñ ko invité ci débat da nga naan kii du jaay émission, du jàll. Yow, waa ji du dem fenn, waa ji di génn ay millions ngi nit. Waa ji du dem fenn, waa ji dem élection présidentielle 2019 jël deuxième position. Il faut rappeler que ci ay tappale rek la ñu tegoon Idrissa Seck deuxième position. Mais xamoon ngeen ni année boobu Ousmane Sonko ëpp doole Idrissa Seck.
Bañ teg ko ci.
Parce que li koy firndeel mooy ci njeexeetalu élection yi, bi ñu xamee ni gars yi dañuy jalgati élection yi, Idrissa Seck ci doon gi mu doon doon lu opposant fexe ne ba naturaliser ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba amul woon coow. Kon Ousmane Sonko la ñu mën a jàpp muy numéro 2. Bokk ci élection yi, génn nekkaat député à l'Assemblée nationale ak li mu député yi mu yóbbaale. Ñu egg ci élection nga ni waa ji du dem fenn, waa ji fu mu jaar liste ba mu bokk gagné, fu mu jaarul liste ba du gagné, nga ni waa ji du dem fenn. Waa ji génne waa Sénégal yépp ni Macky Sall du ma nangu nga def ma ni nga def Karim Wade, Khalifa Sall, parce que moom dëkk ba ku jóg bëgg a taxaw nga sacrifier ko. Askanu Sénégal ñépp ñëw jàppale ko. Ousmane Sonko lan la wax? Waxul génn leen xeex de. Man lii laa am comme projet, présenté naa leen ko. Macky Sall nag ku fi ñëw bëgg am doole mu sàkkal la pexe. Def na ko Karim Wade, def na ko Khalifa Sall.
Khalifa
Man yéen a ma tax di liggéey, yéen a ma tax di fighting pour daggal leen bu mu jaam gi. Bu leen nangu ñu sacrifier ma. Yéen sama ay boo delluwaatal ci conférence de presse Ousmane Sonko ba mu defoon waxtu timis. Yéen sama ay sama sympathisant la wax. Yéen sama ay sympathisant la utiliser, moo boobu la utiliser. Waaw, mais kon ñi doon génn non seulement militantisme, mais ay sympathisants lañ. Pour qui? Ousmane Sonko ak kan? Sénégal.
Te moo gën a daj coono nag.
Ñu génn fighting, xeex ba Macky Sall li mu bëggoon amu ko. Nga ne du dem toujours. Mais kooku nga ne du dem, dema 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 dem ba jël nit rakkam teg ko ni waxuma man de da ngeen may fexeel.
Sama rakk laay teg mu ñëw gagné leen ci élection yi. Mu jël rakkam teg ko mu gagné leen ci élection yi.
Humiliation.
Loolu kay sa waay mooy exemple bi may joxe tous les jours te jëlee ko ci sama sang bi seen Mouhamadou Moustapha Sy. Mooy ki ngay wujjël ci kër gi te bu doomam ju jigéen génnee soo fi dem, boo gëmee Yàlla xam nga ki ngay wujjël du sa wujj, sa ndey la.